Séddale ndogu li te dafa doon loo xam ne daf nu war. Lu tax mu war nu mooy ki ko tàmbali mooy Mbaye Gueye Mbaye. Daanaka lii moom kiiwam la, xelam la quoi, pexeem la. Moo ñoo taxaw fii taxaw di waxtaan at booy yi, mu ne pourquoi pas ñuy joxe café Touba chaque heure ndogu, ñu koy jox oto yi romb fii ak affaire yooyu noonu quoi. Moom loolu xalaatam la woon quoi. Léegi affaire yi café rek la déparé ba ñuy dem ba ci digg bi, au fur et à mesure ñuy gën a dem si lan dem bay am ay mburoog chocolat, mburoog beurre, affaire yooyu ba leneen ak leneen ak leneen xaj nañ si sax. Waaw, loolu tax nag moom bu ñu demee ba moom nekkatu fi, ñun ñu ne fi dañuy jàpp ne comme moom mi ngi fi ba léegi, ndax loo xam ne moom mbëbëtam la woon te loo xam ne tamit moom bëgg-bëggam la woon, bu demee ba nekkatu fi, ñun buñ ko mënee yeggali dañ koy yeggali, même buñ ko mënul sax dañ siy xar suñ tànk tubéy def lu nu mën ak lu nu mënul ba affaire yi di yemb, incha Allah rabbi.
Waaw, fii moom lii moom chaque année la moom, bañ ko tàmbalee yàgg na trop, te jëmm ji ko tàmbali woon foofu Yàlla sunu borom moo ko jël, dañ koy ñaanal Yàlla xare ko àjjana te yéexee ñu. Waaw, moo tax depuis boobu léegi tam dañoo sàmm affaire bi di ko def comme ni mu waree saa su ne, sunu borom nag di ci teg loxo, ñu ciy jàpp ñëpp nag, koñ bi ñëpp. Waaw, amul kenn kenn ku toog, ñëpp a ngi ciy jàpp di def muy nice, xam nga, comme niñ ko sombee woon ci bu njëkk ba ba léegi.
Premier jour ma ñëwee gis xale yi ñu teg gaz yi, teg café geek yëpp, metti woon na torop. Bi jour boobu moom metti woon na lool si man, ndax bokk bokk dafa neex, bokk dafa neex. Te Mbaye Gueye Mbaye rakk la bu am yar, amoon diine, respecté ñëpp, soxlaam kenn mësu ko xam, lu ko neex ak lu ko naqari kenn mësu koo xam.
2 ans ñi ngi joxe café sans Mbaye Gueye Mbaye, loolu daf nuy metti, dañuy toog di ko xalaat, di am ay beneen affaire yoo xam ne mooy nekk suñu yaram daal, kenn du mën a wax lépp.
Gàtt fan rek la ñuy jooy si moom, ndax moom taalibe Serigne Touba la, bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, nekk xale bu am yar, xale bu am diine. Li may wax chaque jour rek, monument la, kenn du ko fàtte, du ku ñuy fàtte. Gàtt fan rek la ñuy jooy ci moom.
Xanaa di ko ñaanal Yàlla daal, fi mu nekk nii gënal ko fi mu jugee, Yàlla xaare ko àjjana, waaw, yeesal yërmande si kawam, mu bañ a gis dara lu mu ragal si biir bàmmeelam, incha Allah rabbi, noonu lañ koy ñaanal.